Ma ñëwal ci ko.
Waaw, damay teg la ñetti question rek, après ma tontu ko. Après ma passe ñeneen ñi. Ay at si ginnaaw, Moustapha Gueye ak Max Margan xawoon nañu jàppante parce que Moustapha Gueye war fa waxoon ne da nga war a jóge fi nga xam ne mooy Lansar dem sa gox. Maanaam fi nga nekk Bargny. Est-ce que tey jii li Moustapha Gueye moom nga indi tey, moom la dëggal, moom maanaam na nga koy dëggal par rapport ak li mu waxoon? Ñaareelu question bi mooy Forza, bi ngay dem di créer li nga xam mooy écurie wala ba bi ngay fekk écurie Bargny, est-ce que waxtaan ngeen si? Est-ce que wax na la kàddoom ne bëgg na ñëw? Parce que ba léegi xamaguñu Forza day des Fass wala da day ñëw fekk si, ndax yéen ñaar yéen a bokk pratiquement gox, même su fekkee ni yéen sax la gën a kii. Troisième question bi mooy wax nga léegi nga ne maanaam sooy dem Lansar di entraîner da ngay woo Seyni, maanaam mbëru waa Bargny yi moom nga indiwaat Lansar, te loolu maanaam dafa mun a jàpp ne dafa amul sens. Mais est-ce que tamit ki nga xam ni pratiquement xale la fa woon, tey moo màgg, comme ni ñuy wax xale màgg, dem na ba nekk tey bu bëree ki nga xam ne roi des arènes, est-ce que muy Siteu, est-ce que du loolu moo la xaw a frustré ba nga dem fi nga xam ne moom mooy delluwaat sa gox? Ñetti question yi laa amoon pour laaj.
Waaw, première bi mooy ban? Ma tontu si.
Waaw kay, xam naa fa la ñuy mujjee moom.
Moustapha Gueye ak kii.
Moustapha.
Préparel ma kii bi, départ am bi, départ am bi Envoyé naa la ko.
Moustapha Gueye. Moustapha Gueye Waaw, bi muy wax loolu.
At si ginnaaw.
Waaw.
Moom man xawoon
Boobu maanaam waa d'accord, li mu wax dëgg la, damaa war a ñibbi sama gox, mais boobu ñibbi moo jotul. Parce que lu tax ñibbi moo jotul? Boo yi fa nekk di bëre, mënuñu ma jox li ma soxla. Léegi am naa sumay raka yu fa ne yu ma mën a jox li ma soxla, moo tax moo war a ñibbi. Ba ñibbi nag muy soxla jot. Deuxième bi mooy que Forza.
Forza. Situation ak yow.
Waaw, man xam nga tamit Forza Mbër la, man may mbër, muy suma papa, jiituma si làmb.
la wax, wax na la ay kàddu.
Am du moom choix am, moom mooy xool choix wu boppam na day ñibbise wala du ñibbise. Mais man suma responsabilité laa xam, xaw ma tamit moom responsabilité am.
Kon waxtaan leen si.
Suma papa la, suma lépp la, yaa may dégg. Turam sax fii laa siy jaar, Forza, Forza si laa siy jaar. Mais moom à door ma moom.
Abbas.
Père laa koy wax, mu ne ma sam fils, comprendre. Mais nag moom moo ma jiitu si làmb, xam na lu baax si moom, xam na lu ko arrangé, xam na lu ko intéressé.
Mais maanaam balaa boobu, balaa troisième, est-ce que waxtaan ngeen si yow ak Forza bi ngay demee Bargny? Est-ce que waxtaan ngeen si pour ne ko mu ñëw wala? yan kàddu la wax?
Waaw, mooy li ñuy wax rek Mooy li ñuy wax rek. Gis nga man ni nga may waxee nii, Forza mën nañ toog ab lu mat un mois duñ gisante, lu mat un mois duñ gisante. Parce que lu tax? Moom mu ngi nekk si entraînement, man ma nekk suma entraînement. Buñ tëjee tooñante, père nangam nangam nangam, soit ñu toog waxtaan. Mais bu ñuy waxtaan sax si affaire écurie Bargny la ñuy waxtaan, nan la ñuy def ba écurie Bargny jëm kanam, mooy ñu nekk fi ñu ñàkk fi ne. Te bi mu jëlee parole koroog wax ne dañ jóge si ay écurie yi ñuy jóge, dañ leen war a sant gërëm leen. Mais moom ñu ngi koy xaar pour mu ñëw moom tamit, comprendre. Mais du luñ koy forcer wala dara, moom mooy toog choisiral boppam, am ne ñibbise dafa jot mu ñibbise. Mais du tey dama koy woo naka père da nga war a ñibbise farfas, déedéet. Moom soo am xam na lu tax ah lu ko intéressé, lu ko intéressé wul. Troisième bi nga ne Siteu.
Siteu maanaam pratiquement yéen a ko gis mu màggandoo. Tey dem na ba bëreeg roi des arènes, yéen ba léegi amagu leen chance boobu. Est-ce que yow du loolu moo tax nga nekk frustré?
Est-ce que loolu naqaru la?
Déedéet, déedéet, loolu defuma dara, parce que Siteu sama diggante moom ba fa dëgg yàlla ni ma jàppante moom, jàppante wu ma ko benn mbër. Sa télé laa toog di wax. Bi muy bëree Papa Sow, dama woo ba ma ñëw si néegam, man ak ñaari xaritam ak chauffeur bi ma doon dawalal, muy ñaar. Xanaa lu dul dëgg manuma taxaw fii di fen si ñeenti nit duñ seede. Mu ne ma wax ay ñu toog, mu ne ma wax ma nan lay bëree Papa Sow. Kon kooku am na cër bu mu ma jox. Ki mën a bëree combat moo Papa Sow na ma damaa bëgg nga wax ma nan laa war a bëree. Ñu tëju si nekk man ak moom ak ñaari copain ak man ñaar sama chauffeur bi ma doon dawal. Kon kooku am na fu mu ma teg. Te tamit buy lu mu métti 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 métti, buñ demee stade di buy jëm géew ba, dama koy téye, ma ne ko mbër, bàyyi xel li la topp. Yow boo daanoo day métti si sa ginnaaw. Kon kooku amuñu moom xaar ma yàlla. Bu may bëri tamit day ñëw tamit conseil ma. Bu pare chaque instant damay wax ne coin si Lamsaar yaa fi sama mbokk. Kon awma dara lu ma koy ci ñaane, loolu sansam la. Te barke Serigne Babacar yéene naa ko lu ëpp roi des arènes. Te ñaanaloon naa ko parce que bii yaay bii Fodé gaañoo, mu yëkkati kër gu toll ni gu romb 45 millions def ko foofu. Dama ne ko yow lii fay gi mooy roi des arènes. Loolu laa ko wax te wax naa ko si site internet. Manuma wax nag Siteu dafa weex tal, tey ma ñëw naan daa ami taas.
Dëgg la.
Non, non, loolu manuma Ñun ay lébu lañu, benn wax la ñu xam mooy Siteu nit ku baax la, nit ku gore la.
Loolu du yëfi nit.
Te Siteu mi ñuy gis sax si làmb ak Siteu boo toogal du benn.
Kon Siteu man jàppee ma ko làmba, jàppee ma ni sax ñoo bokk écurie, jàppee ma lool de. Dama naan kii wàllu la si biir nit ñi. Parce que lu rafet li ma seede si moom, xam naa ne du lu may bëgg lu ko neex wala dara, loolu moo nekk si moom. Ma toogaat fii, Siteu dafa am combat, ma am combat, muy préparé wu, man may préparé wu. Te ñun lébu daa am nu ñuy doxee. Xam nga mooy lan? Mooy que nit ku ne yaa ngi xalaat sax boo ñëwee topp si ginnaaw li ñu naan ni yow dee naan meew. Xam nga loolu lu muy signifié? Maanaam wàññee dunguru si nit. Man fréquenté wu ma mbër. Loolu ñu bëri dañuy yaakaar ne dama rëy wala dara.
rëy
Man bari gi ma nekk, man fréquenté wu ma mbër, dew ma fenn. Man sama kër entraînement. Fréquenté wu ma mbër, dew ma boîte, dew ma fenn, entraîné ñëw toog samay doom.
Kon yow
Bu amee lu may wéetali, ma yéeg si kaw toog si pigeon yi di joleen lekk, toog di leen seetaan.
Kon yow doo mbooli mbooli?
Ah non, man déggoo li ma la man.
Mosoo mbooli mbooli.
Man déggoo li ma la, Yàlla daf ma yaree noonu, Yàlla daf ma dimbalee noonu. Man deew ma, dikku ma, fréquenté wu ma kenn, ma bureau kenn. Maa ngi toog entraîné, ñëw noppal.
Bi ngay dem écurie Bargny, naka nga ko waxtaanee ak ki nga xam ne mooy Max Mbargane ak tamit nu ma ko gisee?
Non, loolu waxtaanu ma see moom nag, wax dëgg Yàlla. Xam nga nit moom lépp looy wax na doon dëgg, te man sama papa noonu la ma yaree. Nee na ma man même man maay sa papa, mais sama kër gi démocratie moo fi am.
Waaw.
Man moo tax dara feesul sama bët.
Ndeysaan.
Dara si àdduna. Sama papa, déggoo li ma la wax, moom ñeenti jabar la am. Day ñëw sax yor benn affaire nu ma ay doomam ke nekk téye naka père lii fan la jëm, mun a seen yoon new si. Ñu ne ko non, affaire na jub, naa daa war a jub. Moom moo ñu ñemeel boppam.
Ndeysaan.
Yar ñu si dëgg, yar ñu si ak modeste. Boo ñu fekkoon ñun ñaar ñu toog, da nga naan kii juru ko ala sama mag. Day toog sax na ma ni nañ dem tefes nga may ma wër ndomba ma xool ndax ma naal daan nga teg 10 000. Ma ne ko non, da nga banque. Ma yëkki 10 000 jox ko ba muy jënd ak garab ordonnance am, day yëkkati ordonnance bi nii teg ko na jënd raw say moroom a ngi bàyyi fa ordonnance bi du ko sas kenn.
Ndeysaan.
Moom moo ñu defaree, moo ñu yaree noonu.
Dëgg la.
Bu dee ataaya, bu ñuy ataaya, bu ñuy xeelee jox ko, nga toog nii, day toog nii ñu jox ma ma naan. Boo waxee, boo ko joxee mu ne noo naanal, ku ne benn lay am, mais ku naan doo naanaat. Kon moom loolu la ñu yar si dëgg. Loo xamul bul si wax, luñ la laaj loo xam ne liiwul bul si wax. Te nee na ma sa diggante Père Max bul si wax.
Bul ci wax.
Sa kilifa la. sa papa la.
Kon tegal baaraam foofu.
Loolu la ma wax tey.
Kon bu ci wax.
Bul si wax, sa kilifa la, sa papa la.
Ñëwal.
Ànd ngeen bu mu rafet, boo leen di tàggoo tamit na rafet. Loolu la ma wax tey jii bi may ñëw.
Def loo koy laaj?
Waaw.
Daa mel am na loo ko bëggoon laaj de.
Non, fu mu jëm, fu mu jëm, fu mu jëm.
Fu mu jëm danañ ci ñëwaat.
Danañ ci ñëw,
Fu mu jëm falaa bëgg ñu jeexal. Sortie Malick Ngom bi laa bëgg ñu ñëw ci. Gis nañ mu def benn sortie, ah, wax na li nga xamante ne moom moo nekk ci xolam lu ci bari boobu, parce que nee na sax am na lu des. Sortie bi ndey ko ma yaa ko jëli ji woon, bu nga toogee seetaanaat sortie bi wala seetaanaatoo ko?
Non, seetaanuma ko parce que
Rek ban jàngat nga def
Waaw, léegi nga jox jàngatam. Waaw, nga jox jàngatam, bëggoon naa gis sa jàngat.
Sama jàngat mooy koo xam ne dafa sës.
Nit ki nga Waaw.
Trop plein la amoon, ras de bol, maanaam dafa subir. Donc bu mu subiree nag, il fallait que mu génne benn partie, comme que nu mu ko waxee, nee na dinaa waxi, xamul nag avant fédération la wala après fédération. Te dafa nekk interview bi, c'était spontané, c'est du quelque chose boo xam ne ko préparé. Dama ñëw pour def interview pour décès wu ki nga xam ne moom mooy Koumba Balde rek, ma laa xaalis ci sama interview comme ça. Donc c'est pas quelque chose boo xam ne préparé na question yi wala boog mu préparé ay réponses am. Moo tax may la dafa nit koo xam ne, xam nga nit koo xam ne dafa sës, xol bu fees. Donc soo ko waxee, soo ko tendre micro rek, dafay wax. Donc mais heureusement wax na la lu ko metti. Man dama jàpp ni xëy na lu des xëy na warul bëri, mais lu si ëpp génnee na ko. Donc nag c'est aux acteurs de juger par rapport ak li nga xam ne moom mooy sortie. Mais j'ai vu un Malick Ngom qui a été honnête, un Malick Ngom bi nga xam ni génnee la lu nekkoon wala boobu benn partie lu nekkoon si loo xam ni metti na ko, injustice bu muy subir. Parce que tamit soo xoolee lu mu expliqué, tu as l'impression que maanaam waxul ko carrément ki si kaw, maanaam ministre bi, mais maanaam nee na su fekkee ni kilifa ñi ngay liggéeyal, maanaam ñi liggéeyal kilifa, su fekkee ni ñuy ñëw dem di nettali te kilifa boobu nekk benn benn nopp, day nekk day poser problème. Maanaam daal je sais que y a un problème, mais peut-être xëy na bugg si wax, parce que nee na moom ministre bi depuis 2016 moom la ñu xamante. Kon xam nga kon du loo xam ni xamante bu bees la. Beneen bi mooy nee na contrat bi bu mu koy signé.